Marché Ocass, waa kër Sëriñ Massamba Mbacke Xumay Frère, ku laajte woon Faly Ngoye ngi nii, ñu leen indi ay bagages yu bees tàq yu amul fenn. A déggoo ma de, ay nouveau arrivage yu high qualité, baax si kër gi, baax si néeg bi. Ah, jéegi jug bëgg a pinge seen jëkkër, maanaam moom sa jëkkër ba du xool ñaareel la ñetteel. A jege sil ñëw seeti waa kër Sëriñ Massamba Mbacke Xumay Frère, ñu jox la ay bagages yu high qualité, lu ci mel ni aise, mu nekk benn frotté bu efficace, ànd ak benn machine à massage di noddat ni sa yaram, teg si di la jox plaisir. Am na it slim, mu nekk benn produit bi wàññi biir, ak ay fenugrec yoo xam te ni dalay may avant ak arrière. Waaw, déggoo ma de, maanaam dalay may ay sein, di la may ay fesses, lu extraordinaire laa la wax ni. Xumay Frère. Am na it Maximan Café, café la boo xam te ni boo ko naanee yaay raw tóoroo, 200% énergie la lay jox. Xanaa lii mooy masi Xumay Frère rek man loolu. Waaw, am na it viga ak lipstick, mais bii lips lèvre tax koo jóg, ay xajam-xajam la yoo xam te ni da ngay daagu ndànk ba Xumay Frère. Xoolal ma yii rek si ay nuisette, ay nuisette yi sexe la am, taay bu bëgg am na fa. Tey lii Xumay Frère daal mooy kër jeeg. Am na it ay jeux lumière yu nice yoo xam te ni da nga koy teg sa chambre muy briller, ak ay and cuuraay électrique. Ah, Sénégal kenn sonatul si raxas tànk. Lii benn machine la boo xam te ni da ngay def ndox, dugal sa tànk, mu la koy raxasal, di la ko raxasal ba mu set wecc. C'est automatique. Ah, sama gaay, am na ay yeneen yoo xam te ni yéen a koy découvrir seen bopp. Da ngeen daagu ndànk sa Xumay Frère, Touba marché Ocass, di yemoo centre commercial Serigne Fallou. Foo taxaw laajte Xumay Frère, ñu la moo nga nee, ndax ñëpp ko fa ràññee ci ay bagaasam yu baax. Wala nga woo ko ci numéro bi 76 664 32 28, wala nga woo ko ci numéro bi 77 072 90 87. Di nga fa fekk gérant ba di Abdou, mu nekk xale bu yaru, am taalibe lool. Ah, kon sama gaay, seeti leen waa kër Serigne Massamba Mbacké, ndax fi metti moo yor médicament bi. Avec Xumay Frère, ñëppay firi.